Jërë ngeen jëf. Xibaar bu raglu ci xët mu njëkk Vox Populi: 200,000 nit ak 45 yu xiif di yoot ci réew mi. Conseil national sécurité alimentaire di CNSA ñoo yëglu. Jean Pierre Senghor mi jiite kuréel googe moo ko xamle démb ci ndaje muñ doon amal fii ci Ndakaaru. Nawet bu bon ci nord bu Sénégal, maanaam ca boori Fuuta, ci dëkk yu ci mel ne Matam, Kanel, Podor ak Ranérou, am na fa 30,000 njaboot yoo xam ne kuréel gii di CNSA nee na bu ñu leen teeloo te taxawu, danañu xëy bëgg luñ lekk mu tëleen. Journal Source A xëy yenu loxo yi, tëgg gémmiñ nga di woote wàllu. Foo tollu di seen wooy xiifam ja, famine ak insécurité alimentaire gi yot benn pàcc ci réew mi, moom la journal bi di yëgu. Le Quotidien nañu ab xiif mu di famine mi ngi yot lu toll ci 200,000 nit ak 45 ci réew mi. Réew mi ak campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi, mu di traitu gerte gi, Direct Info nee nañu échec total moo ci am. Traitu gerte gi faatu na, baykat réew mi boole jaaxleeg jàq ak tumurankeeg tonko ak yaakaar ju tas. Sonacos mi war a doxal campagne bi amel na opérateur yi 10 milliards ak benn. Demba Sow di ab polytechnicien ni waa Direct Info nguur gi dafa war a gën a dooleel politique bi mu teg ngir jàppale mbay mi, da ko war a gën a jox gëdd. Journaliste Direct Info yi dem sax ba di ñu wax lajj gi am ci campagne bi jëm ci njënd ak njaayum gerte gi, ana lan la mën a yàqal président Macky Sall bu ñu demoon tey ji ba yegg ci wootey présidentielle yi 2019 yi. Journal bi tëj wax ji akub laaj mu di Sonacos ginnaaw liggéeyu cuune dëgg la def ci campagne bi, ndax deesu lakk Sonacos? Wax ji doon benn. Njiital Sonacos xëy mel ne kuy tontu ci la Sénégal. Moom Pape Dieng, directeur général bu Sonacos, moom la journal L'As xëy di waxtaanal. Bil yéenekaay bi DC Pape Dieng nee na gerte du des ci loxo baykat yi baa ci loxo opérateur yi, lépp danañ ko jënd. Pape noppi ci waxi Sonacos ak waxi gerte ak waxi diw niin batt ci wàllu politique bi. Ne bi ko Mamadou Thierno Talla bu journal bi laajee xalaatam ci mbelengaan gi nga xam ne ku jëg politique gi ñu ci mel ne ñoom Abdoul Mbaye, Idrissa Seck, Bamba Dièye, ñoom Thierno Alassane Sall ñoo ngi ko dëkkee yàq Macky Sall, ndax jàpp nga ne Macky Sall ak faluwaatam dina yomb ak ni ko ku jëg politique yi dëkkee ŋàññe? Li directeur général Pape Dieng tontu moo di ñooñee nga tudd, mu di ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom Idrissa Seck, ñoom Bamba Dièye, ñoom Abdoul Mbaye, wër di wax ak wër di critiquer moo leen neex, waaye xam nañu xel ne li ñuy wax dara ci amul. Te askanu Sénégal gis nañu bu baax a baax li xew ci réew mi. Réewum Gambie bu Sénégal bokk génn wër ngërug taabal gi ngir waxtaanee lu soxal ñaari réew yi. Soleil national nee nañu tey ji lay am guléet ci diggante ñaari réew yi lu ni mel di am. Ab conseil présidentiel la ñuy amal tey ji ci suba, muy doon ci teewaayu Macky Sall, njiitu réewum Sénégal, ak Adama Barrow, njiitu réewum Gambie. Soleil national nañu président Macky Sall ma nga ca Gambie jamono ji. Ci jamono joojee, L'Observateur xamal nañu ne moom président Macky Sall yokku na bureau de vote yi ngir présidentielle yu 24 ci weeru février 2019. Ne 40 bureau de vote ak benn moo amoon ngir waa biti réew. Macky Sall def na décret démb yokku ci yeneen juróom benn bureau de vote. Moom Macky Sall, L'Observateur nañu waaye kii di Abdoulaye Wade bàyyi li ko dara moo ko nguuram, ne rapport bi nga xam ne expert yu Union européenne yi def nañu ko ci fichier électoral bi, Abdoulaye Wade nee na gëmul loolee, ay tappale la, ay caaxaan la, escroquerie la. Le Quotidien nañu kàngam yu Union européenne yi doon càmbar fichier électoral bi ba ñu liggéeyee ba sottal, Abdoulaye Wade ba mu gisee rapport ba zéro la leen may, ndax ne na liggéey ba dara baaxu ci, escroquerie la, njuuj njaaj la, tappale la. Journal Les Échos mel na ku naan ñu moom Abdoulaye Wade am na lu ko doy sëkk-sëkk ak joor, ndax partem bi mu di Parti démocratique Sénégal sagara nga fay xeeñ, ne dogal bi mu jël jëm ci taxawal ab commission buy jaay ay carte membre, ñu bari ci PDS ànduñu ci te fas nañ ko ko yéene wan. Nee nañu duñu ko bàyyi di sëgg muy jàll. Ñu jàll ci beneen xibaar. Le Quotidien, Sud Quotidien, Soleil national ak Vox Populi xamal nañu ne président Macky Sall xamle na démb ne danañu tabaxaat beneen palais présidentiel ca Diamniadio. La Sénégal nañu ci tànki tuxal gouvernement bi yépp ci weeru sulet ci la ñu jëm. Ki yegg fa mu doon dem ba waxal ko boppam moo di Boy Niang numéro 2. Mbër mi nee na léegi mi ngi ci la cour des grands. Mi ngi ko waxee ci xët mu njëkk journal La Cloche. Ci sunu lamb, moom Boy Niang numéro 2 ne ñu fa juróom benn VIP yi ci lamb ji kuñ ko ci jox mu bëreek moom, mu di Balla Gaye 2, di Lac de Guiers 2, di Tapha Tine, di Modou Lo, Bombardier wala Gris Bordeaux. Ci Les Échos nag mu waxaat fa leneen, ndax nee na ki di Balla Gaye 2, Lac de Guiers 2 intéressé wuñ ko, moom feneen lay xooli. Waxi Tapha Tine nag bu ko ko kenn wax, ndax moom dellu gannaaw bokkul ci ay mbiram.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?